Yomb wu amul fakk. Moo tax Iblis kàccoor ba ne maanaam ca yoon woowa laay toog, mooy autoroute bi. Bu gaa yi ñëwee rek ma dévier leen ne fii du yoon wi. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Siratal mustaqim googu mooy tariqu sukkur. Ci la Cheikh na Tidiane fondé tariqam bi ne sama tariqa bi tariqa sukkur la. Moo tax lépp a yomb. Waaye turuq ya ko jiitu woon yu ca bëri, maanaam tariqatu niqam la, maanaam yoonu waaye maanaam yoonu mbugal la, dafa ëmb mbugal yu bëri. Waaye moom nag tariqam bi yoonu niam la, tariqu niam la, xéewal yu bëri la ëmb. Moo tax kon yoon yi jëm ci Yàlla yépp, yoonu sant Yàlla ci gën a gàtt, moo ci gën a jub, moo ci gën a yomb. Moo tax Iblis ne fa laay ku ñëw ma dévier la. Kon nañ bàyyi jàmbur tey sant. Ñaareel bi, sant Yàlla mooy jaamu Yàlla gi gën a jafe ci jaamu gu ñuy jaamu. Ñu néew ñoo koy jaamoo Yàlla. Bari na ñuy jaamu Yàlla ci julli, bari na ñuy jaamu Yàlla ci koor, bari na ñuy jaamu Yàlla ci saraxe, bari na ñuy jaamu Yàlla ci jàng Alquran. Waaye nag ñay jaamoo sant ñoo gën a néew. Moo tax Yàlla ne wa qalilu min ibadiya shakur. Qalil la wax, wa qalilu min ibadiya shakur. Shakur nag mooy bu neexee bu naqaree yépp nga ne alhamdulillah. Waxul wa qalilu min ibadiya shakir, mais shakur mooy siixatul mubaalaxa la, parce que shakir mooy koo xam ne bu neexee mu sant, bu naqaree tamit mu nopp. Waaye shakur nag mooy koo xam ne bu neexee bu naqaree yépp mu sant. Shakir nag bu sant, bu neexee nga sant, bu naqaree nga jàpp sa njàmbur rek nopp, kooku baaxul. Kon sant Yàlla mooy jaamu Yàlla gi gën a néew bu koy jaamam yi di jaamoo. Ñetteel bi, sant Yàlla la Yàlla wax ne ku ma koy jaamoo bu yowmal qiyaamee maa lay fay direct sa payoor, du ma ko yónni yonantu, du ma ko teg ci loxob malaaka. Inna Allaha yajzi shakirin, man Yàlla maay fay santkat yépp. Lii rekk jar na ko. Ñeenteel bi nag dafa gëñ. Yàlla lu mu wax dëgg la, rawatina lu mu gëñ. Mu ne man Yàlla maa ngi gëñ ci samay màggaay. Ñu ne ko looy gëñ? Mu ne bu ngeen ma santee rek ma dolli leen. La in shakartum la azidannakum. Ñeent yi kon jëru sant, jar na sant ba dee. Te gis nga sant Yàlla, Yàlla da koo lëkkale ak activité jaam bi ci bis bi. Jaam bi bi mu yeewoo ba ni mu tëddaatee ci lalam, action bu mu def rek sama borom digal na ko ca ak sant. Bi nga yeewoo, bi nga tëddee, ban action nga njëkk a def? Mooy yeewu. Bari na ku tëddoon yeewuwut. Yow nga yeewu, sama borom ne la kon santal. Nga ne alhamdulillahi alladi ahyaana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur. Mooy action bi nga njëkk a def ci bis bi. Nga jàllar bi ku jël sa satala dem ca wanag wa, li doon diis ki sa jëmm lépp nga oyofal ko. Sama borom ne la su ma la bàyyi woon ak moom coono bi rey la, kon santal. Nga ne alhamdulillahi alladi adhaba anil adha wa aafani. Nga bàyyee ko fa sangu, war a sol sa yére. Boo solul yére doo mën a génn ak nu yére ba mën a mel, waaye na nga sangoo mënoo koo génnee. Sama borom ne la santal ndax maa la sang. Nga ne alhamdulillahi alladi kasaani hada wa razaqnihi min xayri hawlin minni wala quwwa. Nga gannaaw bi nga solo, nga ne soxna si indil ndékki li. Mu defar ndékki li, nga ndékki ba sa xol set, sa biir fees. Nga ne indil ndoxu naan, nga naan. Mu ne la santal. Bëri na ko yoreel milliard te mënta jàllale kaasab ndox. Nga ne alhamdulillahi alladi at'amani wa ashba'ani wa saqaani wa arwaani. Am riwaay bu ne wa asqaani wa arwaani. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ma lekk ba ma regg, yemul ci mu jox ma naan ba ma jox ma ndox ma naan ba màndi, moo ma màndal. Jërul sant. Nga génn war a doxi sa soxla, war a dem ca say tool, dugg sa sareet mbaa sa oto mbaa sa jakarta, nga yéegati sant ne alhamdulilah saqal naa hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun.
Noona ngay def ci action boo def ba ngay tëddaatee ci sa lal, lépp Yàlla dafa la ko lëkkaleeg sant. Kon sant lu am solo la, mooy làmbaayu yonantu Yàlla yépp. Seen melokaan ak seen mbubb muñ dul summi mooy sant Yàlla. Ku ci Yàlla tudd rek ne mi ngi bokk ci sama jaam yi ma daan sant. Wax na ko ca yonantu Yàlla Noox, wax na ko ca Sayduna Ibrahim, wax na ko ca yonantu Yàlla Muusa, wax na ko ca Sayduna Isa. 25 yonantoog yi ñu tudd ci Alquran, kum tudd ne santkat la. Yonantu moom moo waxal boppam ne man santkat la. Dafa daan toog ba guddi, du am sax lum reeree, mu takk biiram, takk ci ay xeer di naafila. Aïsatu ne ko sa lépp pare na, aljaana nga jëm, looy sonal sa bopp? Mu ne afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla. Kon bàyyi leen jàmbatu tey sant Yàlla.